Waaye àjjuma yi après 10 heures ba tey sama heure la, ndax maa war a permanence, donc damay jël 5 minute permanence pour li ci des. Dama bëggoon ñu dem ci ay baat yoo xamee ni docteur Massamba Gueye àjjuma bu jot daf ñu ciy dimbali laataa ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ci revue de presse bi. Ragal laa bëggoon a bind, ma jël r a g a ak l.
Waaw, nii lañ koy bindee, waaye loo bëggoon a wax?
Ragal. Tiit rek, jaaxle.
Mooy lan? Waaw, déedéet, bu fekkee da nga am ku wopp sa kër.
Ah.
Waaw, nga koy toppatoo.
Ah.
Da nga koy ragal. Ragal loolu lay dana tekk loolu ci wolof. Nga dem ba sa fit jeex, ñu ne da ngaa ragal. Waaye malade bi nga yóbbu hôpital di ko yóbbu ñu koy faj, nga toog ci wetam di ko toppatoo, loolu wolof daf ne yaa ngi koy ragal.
Mooy li tubaab naan au chevet.
Le être au chevet de quelqu'un.
Mooy ragal ko.
Waaw, ragal la tamit.
Loolu de xamuñu ko woon.
Loolu wolof la, waaw.
Wallaay wallaay, déggal loolu.
Ay ca bu ci topp.
Oh. Bi ci topp ràgg laa bëggoon bind comme mami.
Déedéet, ragg nga bind.
Ah, ragg laa bind man de tey ay faute laa xëyee.
Ragg lii mooy ragg. Waaw, ragg bokkut ak sang. Booy sang nit ki yaramam bépp ndox mi da koy laal.
Ah.
Boo koy ragg nag digg gannaawam ngay jël. Déedéet, boo jonjee da ngay sang. Waaye bu fekkee nit ki da ngaa dem nga tàng, nga dem ci douche bi ba ñu sumeeku, nga summi sa mbubb, sëgg jël ndox sotti sa digg ginnaaw, loolu da ngay ragg. Moo tax ñaan la raggal ma sama digg ginnaaw gi.
D'accord.
Waaw, loolu ragg la.
D'accord, waaw.
Ragg nga bind. Ban moo ci waaw, ban moo ci topp?
Non non, xoolal, bul dugg ci suñuy moo de, bul dugg ci suñuy moo, yow taxawal ci say journaux rek.
Ban moo ci topp?
Bi ci topp, ah, jël naa ragal bi ma doon bind def ci ñaari gëbo.
Waaw kay, mooy raggal ma. Am na lu des de, xam naa raggal nga bëggoon a bind. Waaw kay, raggal nit ki digg ginnaawam.
Voilà, le bangoogu père ngéwél
Waaw, nga raggal ko, maanaam nga jël ndox sottil ko ci digg ginnaawam, ndax loxoom mënu koo jot, nga ne ko kaay raggal ma sama digg ginnaaw gi.
D'accord.
Bokkul ak kaay jonjal ma ko. Jonj mooy nga jël njàmpe def ci saabu di xoos.
Voilà.
Loolu mooy kaay jonjal ma ko. Bokkul ak kaay raggal ma ko.
Kon ragg su ma bañee def fut, xanaa dama ci def tomb bi.
Boo ci defee a ci a, waaw, boo defee a ci a bu njëkk bi, boo ci defee accent, mu nekk ragg.
Waaw.
Ragg day nekk ragg léegi. Ragg nag mooy nit ki nga xam ne dafa amoon yaram dem ba amatul yaram, ñuy seen yax yi.
Ah.
Mooy om om om
Ah.
Waaw, ñu ne kii dafa ràgg.
om
Ah.
Waaw, loolu accent nga ci def.
om.
D'accord, donc ñi la ñuy bindee ragg bi ma bëggoon a njëkk a bind.
Waaw, boo jàppee sa jëkkër nag di ko xont, loo ko jox mu lekk, mën nga ko ràggal.
Ah, boobu benn gë rek lay am te a bi du am accent.
Ñaari gë lay am, a bi day am accent, mooy ràggal.
D'accord, raggal, d'accord.
Bu amul accent rek ragg la.
D'accord, waaw.
Mais Baye Cheikh ak nit koo xam ne kii dafa def ay tuuma yu bëree bëri, ñu ne ah moom dama koy ragal gannaawam, ña koy ragg.
Waaw, loolu nag loolu.
Ay expression la rek yu ñu jël par
Mais waaw, fekk toj na réew ma.
Waaw, non, ki ngay ragg, ko dégg ñu ne day raggal ginnaawam.
rapport ak mot bi koy setal.
Waaw, tubaab ngay wax ne mu ngi koy raggal ginnaaw wala yaa ngi koy maral ay tànkam.
D'accord.
Waaw, kooku moom ku koy def rek naa fekk nga.
D'accord, kon raggal ni la ñu koy bindee, wan ma
Très bien.
Waaw, raggal nii nga koy bindee, da ngay bind R ak accent bu A bu am accent, muy raa, nga def ñaari gë, def A, def A L, ñu ne raggal nit ki de raggal nga ko, maanaam fexe nga ba mu ràgg.
ko. Waaw. D'accord.
Bokkul ak ragal.
Ah, d'accord.
Waaw, bokkul ak ragal. Donc wolof accent yi daf ci am solo trop.
Bokkul ak ragal, bokkul ak raggal.
Déedéet, li ngay wane foofu mooy benn accent bi rek day soppi baat bi.
Accent yeeg prononciation bi daf ci am solo. Macha allah.
Ragg boo defee a accent rek mu nekk ràgg.
Macha allah.
Kon boo juumee ci bind bi li ngay wax day change.
Voilà.
Mooy arab rek boo defee maanaam boo bëggee bind, boo defee axla nga def ala, boo dindee tomb bi ala moo gën a kawe, nga tomb ko def benn tomb rek ne axla moo gën a cher.
Ah. Ok.
Xam nga gën a kawe ak gën a cher du benn.
Donc làkk yëpp am na ngéwél. Gisoo français ak ay accent am.
Waaw.
Ayca, jërëjëf docteur Moussa Massamba Gueye, mu nekkoon xam ak xamle. Mbokk yi, ñu jeexal ak revue de presse.